Mais kenn mënul saafara xëyu ndaw ñi te boole woo si ndaw ñi. Parce que ndaw ñi léegi, buñ koy wax mooy ñi nga xam ne jàng nañu, buñ koy wax mooy ñi nga xam ne am nañu xel, buñ koy wax ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yaakaaru askan bi suba. Nee naa la délégation yi nga xam ne ñooy jóge ci biir réew mi di ñëw, en tout cas man délégation yi ma ci jot a xam, ñii 20 ans la ñu am, 25 ans, 34 ans, 35 ans. Donc ndaw ñi la ñu choisir liy yëngatu ci yenn métiers yi pour ñu ñëw fekkee. Donc principalement, bien entendu que moom ay organisation patronale wala moom ay organisation sociale, syndicale yu mën a ñëw fekkee, wala moom ay représentants de l'administration wala des structures de l'État yu ñëw fekkee, joxe seen xalaat. Loolu yi tamit c'est normal bu fekkente ne état mooy organiser. Maintenant nañu fexe ba décision yi nga xam ne moom la ñu fay jëlee mu nekk décision yu nga xam ne daañ ko wàcce ba ca suuf, ba ca commune ya, ba ca sous-préfecture ya, ba ca ña nga xam ne ñëpp ñoo koy war a jot, ñu jot ko ba gérer ko seen bopp. Parce que man li ma gëm mooy ku dëkk boo dem tey am na association de jeunes, am na ODCAV, am na zone, am na association de quartier, am na conseil de quartier. Il faudrait que kuréel yooyu nga xam ne ñoom ñoo mu ndaw ñi ci communes yi, ëmb leen si département yi, kuréel yooyu ñu sóob leen ci mbir mi ba ñoom ñu mën cee jot, mën ko doxal au niveau de la base. Te gëm naa ne loolu kilifa yi bàyyi nañ ci xel.
D'accord, monsieur le ministre, nekkoon nga fi jëwriñ bi ñu dénk wàllu ndaw yi, monsieur le ministre, ci atub 2000 bu ma juumulee, bi fi Ablaye Wade nekkee.
Boobu bëggoon naa xam ñaata at nga am yow.
Maa ngi fi woon nag de, xëy na rek gënoon naa nekk xale, mais nga nekkoon, nga yoroon jeunesse bi également. Diggante 2000 ba tey ji ñu ngi ci 2021, mu nekk 21 at. Tey ji ñu toogaat fii di wax waxu emploi wu ndaw yi. Diggante boobu léegi chômage bi, taux bi yéeg na. Tey ji lan moo lajj ci diggante bi ba tey ji ñuy toog fi ñu toog nii di wax waxu emploi wu ndaw yi?
Waaw, xam nga xëyum ndaw ñi moom, nee naa la fii ba àdduna di tukki, fu njaar di ko wax, parce que loo lijjanti lijjanti, loo wutal wutal nit liggéey, dina am ñuy judduwaat ginnaaw bi, te ñooñu aussi dañuy soxlawaat liggéey. Loolu moom du fi jóg. Nan la ñuy def kay ba nga xam ne dañ koy maîtriser? Loolu mooy question bi. Nan la ñu mën a def ba am une adéquation entre la politique de formation ak la politique de l'emploi? Nan lañ mën a def ba université ñi nga xam ne dañ fay génn yore seeni diplôme, bu ñu génnee ñu mën a am xëy? Loolu moo nekk problématique bu rëy bi. Nan la ñuy def itamit ba Sénégal ñu mën a xàmmee kan mooy chômeur ak kan moo dul chômeur? Est-ce que chômeur mooy waxambaane bi nga xam ne jàngul dara waaye am na 18 at, dañ ko war a comptabiliser comme chômeur? Wala est-ce que chômeur mooy ki nga xam ne dafa jàng ba am ay lijaasam te di wut xëy te amu ko? Yooyu yëpp ay mbir la yu nga xam ne dañ ci war a waxtaan ba tënku ci dara. Est-ce que ki nga xam ne dafa doon liggéey bu jaag mu ñàkk ko, nuñ ko mën a tuddee? Waxtaan yooyu bu ñu ko waxee, parce que waxtaan yu am solo. Donc yooyu il faut ñu tënk ko. Bu ñu ko tënkee, loolu moo ñuy mën a may ñu mën di planifier. Mais loo planifier, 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 mbir mi day des. 2000 bi nga tuddee ba léegi 20 at lañu. Mais 2000 Sénégal ñaata nit lañu woon? Tey Sénégal ñaata nit la? 2000 ñaata jeune ñoo fi nekkoon am moins de 35 ans? Tey jii tey ñaata jeune ñoo fi am moins de 35 ans? Tolloowuñu. Donc bëgg-bëgg yi mënul tolloo, donc kuréel yi aussi mënul tolloo. Sànq am na Ndiassé, yaakaar na question bu mu doon posé jëm ci wàllu lan moo tax ñuy jël di dépenser 150 milliards di defar tel infra. Mais man non, il faut que quand même dans ce pays là il faut que dans ce pays là qu'on soit plus ambitieux. Sénégal loolu jomb ko. BRT jombul Sénégal, TER jombul Sénégal, aéroport jombul Sénégal. Te man gëm naa ne kuréel yooyu mooy kuréel yi nga xam ne moo war a nekk soubassement construction économique du pays, parce que du caag ñu dañuy taxawal TER rek, TER bi di nekk yi wagoon dem ak ñëw, mais ay Sénégalais ñoo ciy liggéey, ay nit ñoo ciy liggéey. Te bis bu nekk dañuy yokk seen i capacité di jël ay nit di leen employé ñuy liggéey. Bu dee BRT bi aussi de même. Tey jii ñaata nit ñoo fi nekk di dund ci cag-cag, wala ñaata nit ñoo fi nekk di dund ci yeneen service? Donc yooyu ay service la, ay mbir la yu nga xam ne réew mi dafa ko soxla, non seulement pour se moderniser, mais ensuite pour participer à la lutte contre le chômage. Que ñu def ca 150 milliards, l'essentiel mooy feeg ñaata at daañu amortir loolu ñu fa def.
Que ñu def fa 200 milliards, feeg ñaata at daañu amortir loolu ñu fa def. Loolu Sénégal war na mën a romb loolu, war na mën a am lu ëpp loolu. Te man damay encourager président Sall mu resté ci loolu. Nañu fexe ba VDN bi, autoroute bi dem ba Ndar. Nañu fexe ba autoroute bi mu dem ba Fatick, jàll Kaolack. Nañu fexe ba TER bi ñëw. Nañu fexe aussi ba BRT yépp ñëw. Loolu jotewul ak dara ak xeex li nga xam ne mooy problème chômage.
C'est très clair. Alors laata may jox Fatou Abdou ñu dugg ci agriculture, une dernière question peut-être, parce que wax nga ko, il faut qu'on trouve un peu le mécanisme, par quel mécanisme passer. Mais j'ai envie de dire, et le secteur privé national dans tout ça? Parce que tey jii également su ñuy wax waxu chômage wala waxu emploi, c'est important ñu def ko aussi au centre des questions, le secteur privé national.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Le secteur privé national dafa am rôle bu am solo bu mu war a jouer ci wàllu wutum xëy mi, parce que man ak sama morom ñoo ci yem. Bu kenn jàpp ne parce que jàng naa français, mën na maa bind, mën naa la, mën na maa li, am naa diplôme rek, forcément dama war a toog ci ginnaaw table jàkkaarloog ordinateur pour liggéey. Fonction publique dafa am fu mën a yem, état dafa am fu mën a yem. Donc lii rôle état, te état mu ngi ci, mooy accompagner le secteur privé, ñu taxawal ay entreprise di jël ay nit, ñu taxawal ay petites et moyennes entreprises, taxawal ay petites et moyennes industries pour que nit ñi mën a am fu ñu dugg. Te gëm naa ne loolu am na ci lu ci am solo lu nga xam ne mu ngi ci plan Sénégal émergent, mu ngi ci volet cap sur l'industrialisation. Tey bu ñu ciy duggoon, daañu gis ne pexe yi nit ñi di laal mooy suuxataat industrie, suuxataat industrialisation, parce que ñoom ñooy kuréel yi nga xam ne mën nañu absorber nit ñi. Tey boo demoon ba boo demee ba Ziguinchor, Sonacos bu Ziguinchor mu nga fa. Sonacos bu Ziguinchor boobu mën na jouer lu baree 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 bari ci wutum xëy mi nga xam ne ñoom ñoo nekk Ziguinchor. Bu ñu fa defaatoon beneen bu nga xam ne dafay transformer anacarde, mën na jur yi tamit lu mel noonu. Donc gëm naa ne secteur privé, industrialisation ñooy axe yi nga xam ne ci lañ war a appuyer wu pour mën a su xeex li nga xam ne mooy mooy wutum xëy mi.
Industrialisation boobu ci la Bokk ak li nga jiite également muy Sonacos. Le ministre de l'agriculture bi nga xam ne dugg nañu ci campagne arachidière, mu wax 1 million benn tonne 800 boo xamante ne nee na Sénégal dina ko am, mais Sonacos li mu jënd bu tolloo ci 68 000, daanaka lim ko ëppee bariwut. Ñuy laajte fan la gerte gi jaar, ndax loolu du échec ci li nga xam ne mooy objectif bi ngeen fixé woon au départ et que au final amu leen lu toll noonu.
Waaw, xam nga dama wax léegi ne industrialisation, Sonacos ci la bokk. Sonacos ci kuréel yi nga xam ne ñoo gën a wàcc, ñoo gën a taxaw pour mën a xeex chômage jeune bi. Yaakaar naa ne kenn ëpp ci rôle ak taxawaay lii nga xam ne mooy Sonacos, parce que dafay jublu ci wàllu gerte. Ko wax gerte wax culture de rente bi nga xam ne mooy indi koppar bépp solo ci biir réew mi. Te gëm naa ne tey jii tey ak li ñu jëndee gerte gi 320, 64 nga jëndee ko kilo gerte. Ay la yéwén nag, yàgg nañ Sénégal, mais loolu musu fi am, te am na fi ren. Tey jii kilo gerte bu njëkk dañ doon wax nañ ñëw dimbali waaye ba kilo gerte mën a jënd kilo ceeb. Yaakaar naa léegi romb nañu loolu. Déjà loolu rek dafay xeex ndóol ci kaw gi, dafay xeex ndóol aussi, ndóolu askan bi. Te loolu tamit liy encourager jeunes yi ñu dem ci tool yi ci la bokk, parce que tey lan moo tax nit ñi duñu dem wuti ay champs agricole? Lan moo tax nit ñi duñu dem wuti ay tool yu nga xam ne ay saisonniers la ñu nekk, société yu mel ne Sonacos wala société yu mel ne yeneen société di leen fay ñuy béy di dunde wala ñuy béy di jaay li nga xam ne mooy Sonacos? Maintenant wàllu chiffre moom, comme ni ma koy waxee rek, am na benn direction bu nga xam ne mu ngi ministère de l'agriculture, ñu koy wax DAPSA. Ñoom ñooy def seen i xayma, ñooy def seen i natt, ñooy def seen i projection, ñooy laaj seen i kuréel ba xayma. Effectivement li ñu xayma ren mooy am nañu 1 800 000 tonnes. Ñun li ñu ci am Sonacos 68 500 tonnes la. Mais du Sonacos dong mooy jënd, am na yeneen industrie privée yu nga xam ne ñoom tam dañuy jënd di nal di def comme Sonacos di def dawlin. Am na ci leneen lu nga xam ne tamit dañ ko exporté jëm yóbbu ko lii di bitim réew. Am na li ñuy wax aussi consommation locale. Xaw ma am na fi Saalum Saalum déet, mais xam ngeen mbaxalum Saalum, xam ngeen aussi lii di maafe, Xam ngeen aussi lii di gerte caaf.
Mais DG, c'est-à-dire 1 800 000 tonnes d'arachide, yéen bu ngeen ci jëndee 68 000 li ci.
leneen ak leneen ak leneen.